Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi ñuy déglu, ginnaaw bu ñu sante Borom bi tabaraka wa taala, di julli ci yonentam bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi delsiwaat ci sunu téere boobu ñu tuddee Xisnul Muslim, mu tombeek jotaayu 21, tollook ñaanu bu noddukat bi pare lan ngay ñaan. Bu noddukat bi pare da ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, daal di wax ne: Allahumma rabba hadihi da'wati tamma wassalaati alqaa'ima, aati Muhammadan alwasilata walfadila, wab'athhu maqaaman mahmuuda alladi wa'adta, innaka la tuxlifu almiicaad. Ñu baamu ko: Allahumma rabba hadihi da'wati tamma wassalaati alqaa'ima, aati Muhammadan alwasilata walfadila, wab'athhu maqaaman mahmuudan alladi wa'adta, innaka la tuxlifu almiicaad. Kon loolu mooy allahumma, yow Yàlla, rabba hadihi daawati taamma, yow mi nga xam ne yaa yor woote bu mat bii, yaa moom woote bu mat bii. Woote bu mat bi muy wooteb islaam bi nga xam ni mooy wéetal Yàlla, moom rek moo nekk loo xamante ni woote la boo xamante ni bu mat sëkk la, manquéwul dara, ndax lépp tawxiid la ak wéetal Borom bi tabaraka wa taala. Mu ni wasalaati alqaa'ima, julli gii ñuy bëgg a taxawalit wala julli gii nga xam ni moom la ñuy def chaque jour it, yow yaa ko moom. Mu ni aati, yal na nga jox Muhammadan, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alwasila, nee nañ kër la ci aljanna, wal fadila, ak martaba yu kawe yoo xam ne féete na mboolem mbindeef yi. Mu ni wabaasu, yal na nga ko dekkil yowmal qiyaam, maqaamam mahmuudan, muy taxawaay bu ñu sant, allazi, taxawaay ba nga xam ne wala cant ga nga xam ne waadtahu, dig nga ko ko, muy maqaamul mahmud, ndax innaka, yow, laa tuxliful miaad, doo manqué rendez-vous wala doo wuruc rendez-vous wala doo say wax toujours day daal di am. Kon nit ki su fekkee ne noddukat bi daaneel na ba pare, dafay wax: Allahumma rabba hadihi daawati tamma wasalaati alqaa'ima, aati Muhammadan alwasilata walfadila, wab'athhu maqaaman mahmudan allazi wa'adta, innaka la tuxlifu almiicaad. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ñaan ñaan googu day wàcc na wala dana yeyoo ci yow samak rammu yowmal qiyaam, da nga yeyoo samak rammu yowmal qiyaam. Sopp nañ it nit ki bu ñu diggante noddu ak liqaam, maanaam balaa ñuy taxawal ak julli gi, mu ñaan lépp lu mu ko soob ci ñaani àddina ak ñaani alaxira. Kon ñi ngi taxaw foofu ba beneen yoon, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.